Dëgg dëgg dëgg, ku yàgg dox rek moo mën a xam foofu ñuy waxee, parce que wax bu defee nopp ya koy dégg danoo wér. Te yaakaar naa ne boo nee tekki na, parce que li tax ngeen war a def jàngat kër ñoom Aziz, kenn rek lañ fa dégg kuy wax, ñi ci des ñëpp kenn waxul, wala ñi ciy wax ñëpp miimaluñu kenn, dañ naan gëmuñu, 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 gëmuñu. Est-ce que leer na leen ci gëmunu boobu nit mën na ci jot di daal ne comme moom weddi na te ay waa këram ñi ñam ko seqal ña ngay wax lii, kon ñun nañ jàpp ne ndaw si li mu wax loolu moo am. Benn beneen bi, man li may wax mooy et que mbir mi yàgg naa leen wax et que na leen moom moo ci gën a tuuti ci ñim ko bokkal. Dafa am ñoo xam ne nag boo leen tuddee da ngay tooñ, da ngay tooñ, parce que mais am na ci ñoo xamante ne ñi ngi ci biir Sénégal, am ci ñoo xamante ne ci ay mbir déggoon nga leen mën a leen ane ku jigéen ko mag kii génn di voyage yi lan lay régler, bis bu sottee lépp dina leer. Mais boobu kenn déggul parce que ku nekk mi ngi doon wax. Te man li may wax ku mu neex du ma nekk na rek dara dafay xew rek man leen nangam ak nangam, déedéet. Man dama leen di wax ne leen heure bu ma daan wax ak yéen dama naan leen bu ma kenn gëm, mais bindal nga teg retour leen arrière li ma leen waxoon. Waxoon naa leen am na ku jigéen ku mag kuy dem di ñëw te dafa wax weddi, wëlbatikuwaat mel ne musul wax, wëlbatikuwaat ne xamul, gisul, déggul, amaat keneen ku wax dellusiwaat changé waat versam. Ma ne leen wax bii de changé na, waaye balaa yàgg lii leer day leer, parce que li ko changé loo xamu ko. Kon fokk ñuy bu ñu bëggee gis ngeen yéen ambassade lu may wax, billahi wallahi barki salaatu ala nabi, da ngeen a demoon ba am doole yéen avant ñuy lii bu fekkee lii ñu wax ne Nabou Leye dañ koy génne exemple, avant ñu koy def dañ leen nee naa leen toog ngeen ma ne leen film dañ leen koy lancement, xool nan ngeen koy toogee pour xam nga télé toog seetaan yomb na, mais télé bi lu muy xat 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 ku nekk boo ci xajalee sa morom rek ku nekk da nga gis, te ku nekk da nga la ngay gis da nga ca jariñu. Mais daf doon toll moment boo xam ne sumbuxloo da doon bari, kii wax lii kii wax lee, après ngeen réeroo ci diggante bi ñuy réglé li ñuy bëgg a réglé. Yéen ci diggante boobu seytaane mën na leen ba ku nekk di rayanteeg sa morom, ku nekk dem ber sa daaray bopp, ñu profité ko def liñ bëgg a def. Xool leen bi ngeen jotee ak bi ngeen juboowee ak bi mbir mi ne biñ ne am na, bu ngeen amee jàngat. Ma waxaat na leen nab waxoon naa leen ne leen dina génn à tout le moment day génn, te bu génnee du toog Sénégal. Loolu man maa leen ko wax bu yàgg, te nañ leen toog ñu xool, parce que waxam arrangé wul, arrangé wul ñi mu bokkul ñëpp liggéey, gisu leen ci kenn ku ci yéeg di wax lu dul benn xaritam bi mu ne meer da am, te xaritam boobu lu mu am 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 fit dina am fu mu réservé. Te xool leen fii ku fi dugg soo ne ko lii la day accepté. Man am na ko ci yéeg bi mu waxee dama ne ko yow ñaari mbir moo la tee wax, te effectivement xam na li ma ko wax bu baax, weddiwul, daf ne waaw c'est vrai loolu dëgg la, mais pourquoi mu yéegaat ba ci biir amaat ñeneen ñu ñëwaat mu changé waat version am di wëlbati carte gu gauche droite, mel ne dafa yore carte di damier ci seen kaw. Gis nga àdduna, gis nga juge bu toogee tribunal di juger ak dalam ak teeyam moo ko mën a may acte ba fi kenn dul xoolee mu gisee fa ba trouver li mu bëgg a trouver. Gis nga coow mënul régler dara, yàkkamti mënul régler dara. Doom sax boo koy yar ak di koy yuuxu chaque jour, bu yàggee yuuxu yooyu day tax dootu la respecté. Gis nga pat dafa mën a organiser lu bari, wax tuuti denc lu bari. Bu nit ñëwee di wax danga lay bàyyi dalal la, duma la weddi, duma la gëm, duma la weddi, am naa ci droit, mais dinaa ne la dégg nañ la, jël la nga wax ma bind teg, su keneen ñëwaatee ma bind teg. Bu yàggee danaa am lu tabax loxo wala lu tabax tànk ba may jox nit. Juge ni muy juge dafa garaaw.
Yéen mën ngeen a toog ci jataay bi, yéen ñëpp di wax.
Xam nga li ngay wax trop.
Gis nga juge dina toog ci jataay, nit ñëpp di wax, fekk ka muy xool fa bëtam di xool pas dépassé na ki ci kanamam. Nit ci sa doxin rek mën nga li nga bëgg a xam ci nit ki, mën nga koo xam. Mais xam nga lu lay may loolu? Dal. Yàgg naa leen di leen wax ne leen man bu ngeen gisee toog naa lu yàgg dugguma ci seen panel, pourtant dama leen di seetaan, parce que man dama nekk nit boo xam ne man duma coow. Man lu ma bëgg régler dama koy régler ci saayir wala ci baatin. Man duma coow parce que fu ma meree damay wax musiba. Moo tax duma coow te duma reculer. Moo tax bala may wax li may wax damay leer, ma am fu ma ko teg, ma xalaat ci sama boroom, pas doomu aadama. Doomu aadama mooy dernier, parce que fa may toog di wax ak sama boroom, doomu aadama du fa du ma fekk. Kon toujours waxoon naa leen moytu leen di discuter. Te ba léegi pour ngeen trouver carte gi, même bu fekkee sax niil na, pour ngeen trouver carte gi ak tout possible mën na nekk, mais ci kaw, parce que xeex bi xeexum golo la, ku njëkk a yéeg lonk sa moroom. Mais bant lu mu sew sew boo ca jàppandoo mu may la ndëgër laay te doo daanu. Mais bu fekkee da nga yàkkamtee egg ca kaw, doo jàpp ci suuf, doo jàpp ci kaw, te ci daanu ngay mujjee. Bu leen fàtte ne seeni nawle ngeen nekkal. Am na ñu naan da ngeen di sos, am na ñu naan li ngeen di wax amul, am na ñu leen di saaga, am na ñu leen di gëmloo. Yow nee nga bàyyi nga sa liggéey. Man nag du ma demee ba bàyyi sama liggéey ngir dara, damay nangoo doon njaaxaanaay kum neex joggel. Bu ma demee ba dëgg jot nag, bu boobaa ñu teg carte gi waxtaane ko, ku nekk jéggalu ko moroom. Mais mbir mel ni mënul nekk. Yéen ñi fi nekk yëpp, man bokkuma ak yéen dara, fekke ma ci boole ak gis la ma xam war ko wax, ak Yàlla bindoon ne damay wax ci yéen, ma wax leen ko. Mais bu leen fàtte ne yéen yi neen la. Ëllëg mën ngeen a dem ba ku nekk tuddee sa morom doom. Ëllëg mën ngeen a dem ba bokkaat benn dëkk, mën ngeen a dem bokk, mën ngeen nekk sax ku bokk, mën ngeen a nekk sax yéen a bokk famille te xamantoo leen. Te panel bi, billahi wallahi, mën ngeen fi liggéey loo xam ne ëllëg mën na leen a jox tur biir Sénégal, te xëy na xamu leen ko, parce que am na ñoo xam ne ñu ngi leen di seetaan, bàyyi leen xel, nawloo leen. Kon bu leen xeebal seen bopp li ngeen am tey. Bu liy jeexee, du dëgg ngeen di dox. Bu liy jeexee, ëllëg mën ngeen fa créer leneen social, mën ngeen fa créer loo association boo xamante ne pour jàppale problème yu mel nii lay doon. Mën ngeen a jël seen avocat personnel pour lu lii bu amatee ngeen xam nan ngeen koy taxawee. Mais lan moo leen di may loolu? Ngeen suude. Union fait la force. Ay loxo raxasit ba ca ndox yu loxo yu bare lay yàqu. Mais déedéet, bu mu tax ñu tuur ko, buñ ko teyelee rek salte bi danañ xamaat fan la ñuy raxasoo.
Billaay walaay.
Kon nag dama leen di ñaan ngir jëmi Seydina Muhammad ngeen suude woo. Man nag du ma ne gëm naa, du ma ne gëmuma, mais bettuma su amee. Yàlla rek moo tax may wax, parce que xam naa li may wax. Bettuma su amee. Génnam Sénégal tamit duma mës a bett, parce que am na ñaari proposition yu ma leen waxoon depuis le début. Proposé nañ ko pour ay nit ñu ko war a jël en charge pour mu génn, parce que boo xam arrangé wu leen. Duma tooñ nag, bugguma tooñ, wax dëgg Yàlla, mais am na ku mag ku ci nekk Sénégal koo xamante ne buñ leen waxoon ne kii bokk na ci, dafa dar gémmiñ. Te mbir mi dafa rax lu bari. Ñii dañoo yaakaar ne Zale la, ñii yaakaar ne kii la, mais mbir mi la mu doon ba doon ko ba doon ko, suñ leen ko waxee yéen ci seen bopp, ku nekk yéemu ci Yàlla. Billahi wallahi wa taala, mbir mi du mbëggeel, mbir mi du xaalis. Liggéey dëgg la, mais ci biir liggéey bi dañ cee trouvé ci moom loo xamante ne moo raw liggéey bi, te bariwul ñu koy gis ci doomu aadama. Am na nag ci ay doomu aadama, mais bariwul.
Biddéew.
Kon nag am na ñu nekk Sénégal ñoo xam ne ci loolu la ñuy dox. Boo leen liggéeyalee, buñ la jekkoo, ah, mooy loolu. Na ma Yàlla baal, du ma bëgg di tooñ, wax dëgg Yàlla. Mais daal li ma leen di wax daal mooy duma leen nëbb de, mais niil laa gën a gis man ak dëgg bu feeñ niil. Man nag affaire justice duma tooñ, duma leen tudd, liggéeyuma justice, aw ma maamu justice, aw ma maamu police, aw ma dara. Li ma xam ci laay wax, mais xam naa ne daal carte gi li ko ngemb ba ngemb gi guy gi li ci samp moo ëpp doole. Loolu moom xam naa ko. Te ku nekk instant yi jàpp nga sa reen pour daw jafandu. Aïda nag moom moo sañ a wax parce que amul choix.
Parce que gisul kenn. Ñi war a wax des fois dañuy dem ba ci biir sax duñ xamat, dañuy mel ne kuy wax ay waxu naxas xandaaj. Ñoom ci seen biir sax dañuy réeroo te xamuñu lu tax. Ñoom ci seen biir sax xamuñu luy xew. Fii lañ leen wax exemple avocat magam génn na waaw am na, confirmé naa ko anamu. Bu avocat amoon dinañ dem ba ne jox nañ diw liberté te ñoom amuñ ci lu leen leer. Bu avocat bu fekkee ne avocat bi ñu leen wax dëgg la, gis na nit ki foog nga xam mbir mi nag ñaari nit ñoo nekk Sénégal. Kenn ki moom, kenn ki rek mën na xeex xeex bi. Ki nga xam ne moo leen ëmb ñoom ñëpp, ñoom ñëpp guy gi yëpp, ki nga xamante ne mooy guy gi mooy reen yi, ki nga xam ne mooy guy gi mooy reen yi. Kooku moom bim ci jotee, man maa la wax lii par saayir u baatin, wax ji dootu leen ko déggati ci lu bari. Foofu nag laay am lu may yem, ma tëj sama micro wala ma wàcc rek, bu amee ku bëgg yéeg ngeen yéegal ko. Nekk leen.
Soo ko bëgg naa la poser question. Ambassadeur, mën naa dem ah. Soko maa ngi lay ziar bu baax.
Demal, demal, demal.
Waaw Soko, maa ngi lay ziar Soko, mbaa yaa ngi si jàmm?
Sant Seydina Mouhamed mu ñor moytu.
Alayhi salaatu wasalaam, macha Allah. Gis naa ne yow li ngay wax, wax dëgg Yàlla am na ci lu leer, foo fu leer foo ko teg. Léegi Soko, information yi nga am, est-ce que xalaat nga benn instant nga dem jébbal ko police wala xalaatoo loolu?
Man police nekkuma Sénégal moo tax, mais man tiituma pour dem police jébbal ko. Xam lu tax? Parce que police lu ma la jox, police ñu ngi ñuy dégg, ñoo la gën a xam fi mbir mi féetee. Wala déggoo ma? Salaam, yaa ngi may dégg?
Ñu ngi lay dégg bu baax.
Maa ngi lay dégg bu baax.
Xam nga tey yow bu ma la waree ñëw yàqal añ, te añ bi ma la war a yàqal moom nga togg, est-ce que jarati na ma la koy jox?
Dama ko déglu la waa.
Salaam, da ngay tëjji sa micro nga tontu ma foofu.
Loolu lu leer la.
Xoola su ma kiiwee, su ma tijjee day def écho, moo tax ma lay déglu.
Waaw, moom laa wax, ma ne su ma la waree yàqal ceebu jën, te yow ceebu jën nga togg, ma togg coof, nga togg coof, est-ce que jarati na la ma lay indil coof bi ma toggoon?
Ma lay déglu waa dégg naa la. Mën nga maa gën a saf loxo bu dee togg mën nga maa dàq togg.
Loolu nga yaakaar? Waaw, mais loolu nga yaakaar. Xam nga nit ki li nga xam, xam nga du lépp lañ mën a wax ci fii, parce que junju day doy boroom xel. Comme yow ci média ngay liggéey, war nga xam fu may waxee. Yéen journaliste, des fois lu ngeen wax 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 dina am foo xam ne da ngeen koy raay.
Soo ko duma journaliste de. Léegi man bu may rebondir ci li nga wax nii, xam nga lu may wax? Man damay ne ku nekk jël ses responsabilités, ndax jël ses responsabilités fi ñu toll nii mooy lépp loo xam ne nit wax, nit xam na ko. Yow wax nga ko léegi nii ci say biir wax, nga ne du waxu panel et que du lépp lu ñu mën a wax. Léegi xam nga tey jii bu fekkee Nabou am na lu mu ci takkee wala boog lu mu ci laale, xëy na am na lu ci nit doon xam loo xam ne su ko demoon déposé ci fi mu ko war a déposé, amaana liberté provisoire bi di kenn du ko accordé. Fi nit ñi di jëlee seen responsabilité mooy c'est bien beau ñu tijji panel, ñuy waxtaan, di càmbar ak di analyser, mais ku taxaw ci lu dëgër loo xam ne xam nga ne lii mooy li nekk, man de li may xalaat mooy da nga war a dem fañ ko fa nga xam ne soo ko fa tegee mu am suivi, nga yóbbu ko fa, ndax xëy na am na information yoo xam ne ñoom mën nañ si bañ a jote. Te à travers fii, comme ni nga ko waxee et que dëgg la li ñuy wax open source, nit mën na fi xam loo xam ne police xamu ko. Su ko defee, bu fekkee toq na ci nopp enquêteur wala genre bu nekk ci dossier bi, mën na ko utiliser. Mais mën na am tamit que ne enquêteurs yi wala nga nekk ci dossier bi mën nañ fa bañ a nekk, mën nañ fi nekk comme mën nañ fi bañ a nekk. Fi ñu toll mooy panel bi buñ dañuy delluwaat gannaaw tuuti ci source bi. Li tax panel bi sosu mooy Zo moo indi woon ay information, ñiy gëm, ñiy gëmuñu, di ko gëm ànd ak moom tey ci panel bii. Te bi muy wax kenn gisul benn preuve ci li mu wax, kenn tegul bët ci li mu wax, moom ay waxam rek la ñëpp gëm. Loolu nag Yàlla moo koy def, Yàlla mooy def. Am na ñoo xam ne suñu waxee da ngay gëm. Donc moom mi nga xam ne man de personnellement, moom mi nga xam ne wax na te li mu wax moom nee na am na fu leer fu mu ko teg, man gëm naa ko moom li mu wax moom. Mais li nga xamante ne que moo am ci li ñuy wax ci nit ñi, man gëm naa ni Zo li muy wax moom am na, moom bu nee am na rek man jàpp naa ne am na. Mais li nga xam ne moom lañ fiy wax depuis le départ, taxawaay boobu laa am, mooy gëmuma mais aussi weddiwuma.
Te loolu moo ma fi téye ba tey, ñuy perdre suñuy temps, di perdre lu bëri, di sacrifier des choses yoo xam ne nit ñi mën nañ ko sax bañ a imaginer. Ay presque ay 800 personnes, ku nekk sacrifier ay choses yoo xam ne soo ko waxoon tey nga ne déedéet, te doo xam sax lan moo la fiy retenir. À chaque fois nga dem ba ci benn moment sax da ngay bëgg a décourager, mais da ngay revenir aat. Ce qui veut dire que xëy na, comme ni nga ko waxee sànq, am nañ un rôle à jouer ci mbir mi. Rôle bi nag, buñ ko maanaam bu ñu yóbbu ci benn euphorie bi, nañu dellu si waa suñu xel, bañ a wax loo xam ne xëy na mën na yàq enquête bi, wala bañ a dugg foo xam ne xëy na mën na am lu muy laal. Te da nga wax lu am solo loo xam ne daf may interpeller, te loolu moo may mooy tax man nar a may wax lii ma nar a wax, ndax ni mu demee nii mën na am tamit stratégie la. Te bu nekkee stratégie, am na fu ñu tombé foo xam ne rek mën na yàqal ñi teg stratégie bi beneen chose. Kon ñu dawal suñu xel, ñu continuer ci analyse bi nga xamante ne que moom lañ fi yàgg a def. Information yi nga xamante ne nit am na ko, na jël ses responsabilités. Encore une fois, panel bi, lu fi waaye wax tamit ci panel bi lay yem, mën na bañ a am suivi, parce que fii police nekku fi. Fii on n'est pas la police, on n'est pas la gendarmerie, on n'est pas le juge, on est ñun ay doomu aadama lañ, di ay sénégalais. Mbir am Sénégal, nekk suñu dëkk, mu am lu ñu naqari, ñu toog di ko waxtaanee. Ku nekk toog sa kër, boo dee xool kenn boo ko fekk kenn kër, ñi fi xamante bëriwul. Man damaa toog mbir mi naqari ma, yow nga toog mbir mi naqari la, keneen ak keneen toog mbir mi naqari ko. Ñu Yàlla dañu boole di ma jëlee fii, jëlee kii États-Unis, jëlee kii am fee France, jëlee kii Kaolack, jëlee kii, ba ñun ñëpp ñu dajaloo tey ci panel bi, même dañoo toog ci benn ëtt di waxtaan. Kon Yàlla moo ñu fi boole. Te les choses qui se passent ici sax dañoo war a war na tax ñu xam ne panel bi nekkul n'importe quel panel. Panel bi am na lu fi Yàlla suñu borom def, te mën nañu wax ni sax xët-xët kii mu xaw a werante tuuti, mais ay borom xol yu rafet ñoo fi nekk. Ñi fi nekk yëpp, li nga wax nag mën na ci nekk, parce que bu fekkee ni nga ko waxee noonu la demee, ah, mën na am lu nekk lu am lu ne ci gannaaw. Parfois xëy na mën na yëngal bouteille yi et que affaire yi xaw a jaxasoo, mais boo xoolee ba tey bu jaxasoowee tamit, on est toujours là. Jaxasoo na, jaxasoo waat, day jaxasoo yoo xam ni taxoon na ku nekk war a mën a dem toog, mais on est revenu et on est resté. Donc fi mu déparé mooy Fiso indi ay information. Tey jii mën na ni panel bi panelu Zo la, du panel ambassadeur. Tur ambassadeur moo fi nekk, mais panelu Zo la, parce que ci waxu Zo la ñu déparé, ci waxu Zo la ñu topp, di ko topp, di ko topp, ba tey jii ay révélation yu bëri am fi. Li Zo wax na ni piste Ramata bi piste bu baax la, man weddiwuma Zo, ndax bu fekkee dama ko commencé gëm depuis le départ, su ma ñëwee ba fii ma ne dama ko weddi, kon man dëggul ci man, weddiwuma Zo. Maintenant man li ma koy ñaan rek mooy information yi nga xam ne am na ko, moom na ko jébbal fi mu ko war a jébbal. Te je pense que moom def na ko, parce que loolu moo ko indi Sénégal ci moom d'après li mu wax. Kon foofu amul luñ fa tiit. Moom am na information bi, xam na ne lii mooy la bonne. Bu fekkee def na li ko war, yóbbu na ko police, donc mooy que ni carte gi leer na. Maintenant li ki des nag mooy man li ma interpellé mooy message yu Khoureychi bi. Maître Khoureychi sax, maa ngi jéggalu ci li ma ko kii, li ma ko tutoyé, parce que moom bu fekkee moom en tant que avocat bi moom dafa am jaaxle. Léegi ñun kon ñun ñiy toog di waxtaan, yaakaar naa ñun tamit dinañ jaaxle. Bu fekkee ne mën nañ ko am, je sais pas, man yaakaaruma sax mën nañ ko am, mais bu fekkee peut-être kenn ci ñun mën na ko démarcher, assistant wam wala kenn dara, ñëw waxtaan ak ñun, ñu xëy na ñu tiggi suñu bopp yi, peut-être ñu mettre ñu teg ñu ci raay bi, wax nañu taxaw leen taxawaay bi après pour affaire bi, pour la suite daal. Man loolu laa xalaat. Et que on doit, à partir de maintenant, on doit faire très attention ci lan la ñuy defaat après ak lan la ñuy waxaat après, parce que y a des personnes qui ñu ñëw fii wax nañ la ñu wax, wax nañ, wax nañ, ñëpp wax nañ daal. Mais daal à partir de maintenant war nañoo am beneen, yaakaar naa, réorganisation bu ñu réorganiser panel bi ba nga xam ne lépp lu ñu fiy waxaat ak lépp lu ñu fiy defaat, ñu xool ko, saytu ko, ba du mettre panel bi en danger, du mettre kenn en danger. Ambassadeur moo tijji panel bi, ci turam la nekk. Tey ji attaque su amoon, ambassadeur mii la ñuy dem attaqué ji, te buñ ko attaqué dinañ xool kan mooy modérateur. Képp kuy modérateur ki attaqué dina ñëw kii la ne la yow kat da ngaa bokkoon fee, modérateur nga fa woon, donc kaay ñu laaj la ay question. Donc ñun ñëpp ci ay risques la ñu nekk. Risques yooyu nag moo lay poussé ba à ce que bu fekkee da nga am njaboot, nga am ay nga nekk, maanaam nga am njaboot rek déjà jeexal na wax ji. Ngay wax ci lu mel nii te sa famille sax bëgguñu nga di ci wax, te à chaque fois yaa ngi continuer di ci wax. Donc loolu moo lay poussé ba à ce que yow da ngay bàyyi xel, da ngay maytu, parce que tamit ku war a lijjantee kenn waru laa lijjanti. Boo yoree njaboot, sa njaboot yaakaar ci yow. Donc boo nekkee ci mbir moo xam ne mën nga caa nekk ba dara fekk la ci, après yow kan moo lay lijjanti? Et tout le monde dina wax ne xamoon nañ ko, xamoon nañ ko. Boobu nag la ñu bëgg ñun ñëpp nañ àndandoo ñu maytu ko.
Léegi nag ñu am information te mu leer, foofu laay tegi sama kàddu, nañ ko yóbbu police. Fii ku fi indi information tamit fii lay yem. Dañ koy ŋawte ŋawtee, kii wax yow dégg nga li mu wax, ay lee ma wax fee, foofu lay yem, amul du am suivi parce que ñun ñi amul kenn ko ci am capacité def suivi information boobu. Même suñu fekkoon dafa li mu wax moo nekk dëgg, ñu ñoo wax ko fii, tant que yóbbu wuñ ko police, information boobu du am fenn, demul fenn, fii nii rek lay yem. Ñu am information, encore une fois, panel bi nekkul le bon endroit. Mën nga nag junj, d'accord, mais la bonne information boo ko amee tam leer la, nga la waaye dañ ko yóbbu police, police càmbar ko. Te nag may daane sama kàddu di continuer di ñaan Yàlla suñu borom, Yàlla na leeral mbir yi, te Yàlla suñu borom may doole ak kattan famille wu Aziz ak Wali, parce que sagam ñun ñi ñun ñoo stressé ba sa dënn bi di tëf tëfe, sa yaram bi di tàng, nga mel ni ko amee fièvre, masama ak ñoom nga nekk ci angoisse boo xam ne yow xamoo sax lu la ko teg. Masama ak famille yi, man famille yi maa ngi leen di masawu bu baax a baax a baax a baax a baax. Panel bi aussi maa ngi leen di masawu tension yi, di baalu àq képp koo xam ne xëy na mës naa wax wala ma doxalee noo xam ne apprécié woo ko, maa ngi baalu àq, ndax nag àq dafa sew, mën nga amee nit ki àq sax te doo ko xam. Ñaari baat yi ñaari baat la yoo xam ne nit daf ko war a sàmmoo saa su ne, muy jërëjëf ak baal ma àq, lu am importance la. Kon maa ngi baaluwaat àq waa panel bi yëpp, di leen masawu coono, di masawu coono tout le monde, parce que lii c'est pas du tout facile. Soko merci beaucoup, tontu nga ci sa tontu bi laa profité rebondir ba waxaale ci li ma bëggoon wax sama intervention. Maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Salaam.
Ambassadeur, mën naa benn affaire bu gàtt laay wax.
Oui, kàddu trop macha Allah.
Man benn affaire bu gàtt laay wax, après ma bàyyi. Taxa si say biir wax dama laa dégg nga ne panel bi boo ko taalee zo moo tax nga taal ko. Ambassadeur, Man dama la ko waaw booy live, man dama la koy wax, ba nga teggee di déglu zo si nga teggee ko si yoon, sa panel bi kenn xamatul lan lay nuru.
Damay live.
Man loolu man maa la koy wax tey. Yow dem nga sax ba benn instant zo nekkatu fi, da ngay déglu ñeneen ñoo xam ne dañuy ñëw di la tegaat si beneen yoon. Gis nga panel bi dafa am nu mu doon doxee bi, depuis ngeen ko changé la panel bi jaxasoo. Loolu mooy wax bi. Bi ngeen changé ay da ngeen di wax ci suuf, léegi yéen ngeen ñëw ñetti nit ngeen bëgg a convaincre toute une panel te dégguñu dara loo xam ne moo xew. Depuis boobu la affaire yi changé. Gis nga nit, ay nit bu ñuy ànd dañuy ànd ci dëgg, lépp lu xew dañ koy waxantaane ci dëgg, wax ci suuf ñu convaincre leen, yéen ngeen bëgg ñun ñu convaincre. Loolu du li fii kenn mësu fee tudd tur ci panel bi. Panel bi kenn mësu fee tudd tur. Nabou Leye la fi ñëpp di tudd fii, amul kenn kuñ fi tudd, dañ fee mës a jund dès le début du fait, mais da ngeen changer seen doxin, loolu moo tax panel bi jaxasoo. Bu dee ni ngeen doon doxalee au début, seeni nitu démb ngeen jël leen ngeen tegaat leen fii, muy zo mi nga xam ne moo tax panel bi mu nga koy déglu, kooku dina la teg si yoon, ndax moo tax tey sa panel tegg fii, du keneen ku bees, du keneen koy déglu si suuf. Ambassadeur, man loolu dama la koy wax de.
Mais Béti Béti, noo xaaral. Béti Béti.
Déglu ma rek. Man xam nga man duma la woo si suuf di la digal dara.
Béti noo xaaral Xaaral, da nga yaakaar ne bu fekkee da nga yaakaar pour wax ci suuf.
Déglu ma rek. Ambassadeur, déglu ma man, s'il vous plaît, man dama lay wax, s'il vous plaît.
Ambassadeur. Dis-moi.
Déglu ma, man dama lay wax, yow dañ lay coacher si suuf nga jël beneen yoon.
Soo paree, mais soo paree rek ab nga tëj sa micro nag, dégg nga ok.
Ok.
Ambassadeur, dañ lay coacher, yow ngay jël beneen yoon, mais gis nga ñi lay coacher ñooñu, yow xamoo sax lan moo leen indi.
Béti Béti Déedéet, xam nga li lay bañati, xam nga li may waxatee ngi nii.
Dama lay wax, déglu ma rek ma expliquer la.
Li may non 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 kenn coaché wu ma
Man su ma paree man su ma paree
Am
wu ma
damay wàcc ba si kanam ma ñëwaat,
Betty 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 Betty
Foofu laa doon ñëwee nag, foofu laa doon bëgg a ñëwee ak yow nag.
damay sangu ji.
Voilà.
Béti, foofu laa bëggoon a ñëwee, da nga réer, foofu laa doon bëgg a ñëw ak yow nag. Merci beaucoup Béti.
Ambassadeur.
Xam Béti yow.
Sa panel bi da nga daan
Bu fekkee
Amba
toog, déglu ma, sa panel bi da nga daan toog, ambassadeur, sa panel da nga daan toog, nit def demande Yéeg teppeeko teppeeku ba pare, ñun ñu toog di si décortiquer, mais loolu gëj nga kaa am sa panel bi, parce que bu nit demee di wax sax ñu ne ko wa bu ko waxee fii, bul waxee fii, mais lan la ñuy nëbb fi mu nekk nii?
noo xaaral dafa ndànk noo xaaral waxal ba pare après.
Ñun ñëpp dañoo toog pour dëgg bi leer. Bés gis nga nit boo toogee nga ne pour dëgg bi leer, dara loo fi nëbb amul fii, ku fa nëbbatu rek complice nga. Loolu man maa ko wax fii, ko am dara nga téye ko, oo police waxoo wala lii woo wala yaa ngi xool laa si ragal, mais ay nit ñoo dee. Wala yéen da ngeen fàtte ne Aziz Dabala dafa am ndey am baay, ay nit ñoo dee fii. Lu waay lu ragal a wax rek, kon loolu nekkul. Lu waay tee nga ne danga koo ragal a wax, ah man mi billaahi su ma amoon dara ma xam ko si dégg ma naan doo ko wax, kon loolu nekkul dama koo créé wala dara. Damay woo police anonyme wax ko li ma koy wax, mais panel bi ni muy doxee moo changé, ambassadeur, te loolu dañ koy nangu. Gis nga panel bi dem nañ sax ba Lépp lañ fiy wax. Ay maanaam panel bi li ñu fi andi woon mooy investigation. Mais panel bi damay toog fii, panel bi ay sëriñ yéeg fi, mais panel bi dafa am ay catholique tamit. Ñun kese duñu fi ay jullit, te pourtant dañ fiy toog benn nit, da ngeen gis benn catholique bu fi yéeg di we loolu. Côté boobu sax doo leen ko sóoraale si panel bi. Ambassadeur, li ma metti sa panel bi dafa bëri, mais mënuma koo wax parce que samay nawle laa fi nekkal. Li ma mën a wax laay wax, leneen ni dama koy toog lii ma téye ko sama xol. Mais panel bi dafa changé. Tant que nag sa yoon ba nga nekkoon delluwaatoo fa, sa panel bi nii lay lii nii lay jaxasoo, parce que fi mu nekk nii dangaa xiif ay information. Fa nga daan jëlee information nga teg information pour panel bi dox, da ngay déglu n'importe qui. Moo tax information bu nekk dinañ la ko andil, doo xam ban nga siy gëm. Loolu moo ñu dal tey, loolu moo ñu dal tey, te moo ñuy dal chaque jour, te loolu moo ñu dëpp dal depuis, parce que dangaa bàyyi sa yoon. Maa ngi tëj sama micro, maa ngi jéggalu nag bu dee damaa waxee ak xol.
Merci beaucoup.
Mais man li ma wax, li ma sentir, billaahi wallaahi taalaahi, téye ko depuis boobu, man loolu laa wax.
Léegi ok.
Ambassadeur, sa panel bi ñu bëri yéegatuñu fi. Sa panel bi ñu bëri yéegatuñu fi.
Waaw. Béti Béti Dégg nañ leen, nañu passé foofu.
Non, laissez-la terminer.
Dégg nañ
Léegi ok.
Non, non, attends.
Ah ok.
Betty, ah Betty.
Ok.
Dafa am benn question bu ndaw bu ma la bëgg a poser rek, Betty.
Betty.
Ah, say biir wax dégg naa. Non, bul wàcc Betty, non, xaaral Betty, faaw Betty yéeg, ndax li may wax faaw mu toog dégg li may wax pour ñu mën a ay avancé leen ba Betty ñëwaat. Ay ci bisimilah.
Ambassadeur, grand ambassadeur, mun naa wax?
Waaye ñëwal, waaw, xaar ba waxal bu Betty ñëw, Betty dikk après.
Maa ngi Maa ngi ziara ñëpp, parce que là on n'a pas le temps avec dossier bi fu mu toll, parce que là man
Ah, grosso modo jàppal zo sa nit la.
Ok. Non, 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 Betty, non, Betty, non, xaaral, xaaral, bul dugg foofu noonu, bul dugg foofu noonu. Kam jàpp su day mel dafa am lu xew, bul dugg foofu noonu. Xam nga Betty, dafa lu mu dafa grand, jàpp si rek, jàpp si, dama la koo ñaan, jàpp si rek, dama la koo ñaan quoi, dama la koo ñaan ndax dama toog. Non, coo jubul, merci, may naa la lool grand, coo jubul, ñun nañ focus. Non, may naa la ko grand, may naa la ko garaawul, may naa la ko, nañ focus, coo jubul. Yaa tax ma may la ko, Yàlla xam na loolu, yaa tax ma may la ko, wallahi azim. Mais t'inquiète, nañ focus, on avance.
Ma ñëw ah.
Waaw, ñu dem.
Bon, man bu ma demee ba dama voyage, bu ma ñëwee audio yi dama koy commencé déglu boo ko tegee, parce que bu ma ñëwee awma temps nekk si circulation yi, mais mënuma jeexal. Mais sama jàngat si audio bi ak lu jot a xew, boo demee xool bu baax ba, man mun naa wax ni Aziz, frère am bi ak Aïda ñoo ñu jaay ba dossier bi toll fii nii. Sokuna bi mu ngi doon wax foofu sànq. Pourquoi mu wax loolu noonu? Mënuñu rey sa frère, nga am ñu lay xeexal, ñu lay jeeral, yow nga jël sa ñaari loxo tegale. Dañ la ne bul wax, d'accord, on est d'accord, mais bul wax comme quoi nga bàyyi micro yi comme journaliste yi di ñëw di la enquêter wala dugg ci panel yi, mais terewuñu laa def say démarche, terewuñu laa def say démarche tey le départ, depuis commencement bi nga war a jël say avocat. Yow man à la dernier moment frère am bi di génne di wax, j'ai pas d'accord avec ça franchement. Loolu bu mu ko naree def du tey. Bu ñu naree lijjante seeni affaire, jël seen avocat pour ñu xam lan moo rey seeni frère, loolu du tey. Bu ñu ko defoon, dossier bi fu mu toll nii, lu tax ñu libéré lay danañ ko xam. Mais ñoom ñu dem toog te ñàkkul ay lu mu xam. Bis bu mu génnee fii war koo waxee du baax, parce que nit ñi dañu am lu ñu metti. Saa waay, nit ñi nekkuñu fii pour yëgg fii pour lan nekk benn star wala buzz. Man su ma amee lu may lijjante, fu may lijjante buzz, damay dem si bâtiment yi fu may liggéey, samay plombier, am naa fa buzz. C'est parce que ay Sénégalais la ñuy rey, suñuy frère. Yow nga xam ni depuis teel le début lu lal lu nu mu tuddee lu nekk si ginnaaw loolu noonu, ay ponkal ñoo ko wër, ñu ngi lijjante loolu noonu. Yow nga toog ba à la dernier moment bu ko jóg nga naa da ngay lijjante say avocat. Je ne suis pas d'accord avec ça, moi, jamais, munul nekk. Kon tey Dossier bi fu mu toll nii, danañ am lu ñu leer. Ami lu mu wax weddiwuma ko. Soo ko tamit am na foo xamante ni def foo bu mu eggee foofu noonu, d'accord naa foofu. Mais tey ay juge bu demee, xawma dañu jaay wala jaay ñu ak luñ ko libéré, xawma ko. Mais au moins même bu fekkente ni dañ ko libéré, lu tax ñu libéré ko, juge muy procureur, loolu war nañ ko tegal Sénégalais yi, parce que nit ñi dañu am lu ñu métti. Ça fait combien de mois ñu bu ko xam lu lal lu wër si ginnaaw loolu noonu, lu lal moo nekk si ginnaaw loolu noonu. Pourquoi ëllëg suñuy famille nekk Sénégal, ku ne mu ngi ragal ëllëg? Man mun naa xëy suba ñu woo ma, ñu ne ma sa yaay dañ ko rey si lu ñàkk a fayda. Yaa ngi dégg? Dëkku dossier bu mel noonu noonu, buñ demee ba ñu ne depuis le début Nabou Leye dégg nañ ko fu ne, moo ne dajji téléphone di borde fale, ñu ñëw ñu ne wuy si biir bu ñuy rey si biir kër gi mu ngi woon foofu noonu. Nga xëy dégg ne dañ ko libéré si dossier crime bu mel nii. Yow Aïda, amoo loo ñàkk xam. Depuis bu ñu demee ba ñu ne ñëw, journaliste yi ñëw di ko laajte affaire kër gi ay yooyu na si la am ñu génne ñu ne ñàkkul lu mu xam. Ma loolu weddiwu ma ko, mais depuis boobu yow nga war a téye la jóg lijjanti sa avocat, suivre dossier bi chaque fois fu mu toll, chaque semaine yow da nga ko war a xam. Tey moo indi lii yëpp. Man nag dama voyagé woon, loolu moo tax lu bari dem ko perdi ba ñu toll fii nii. Mais bu ma ñëwee ba déglu audio yi, ba dossier bi toll fii, ba xam jote ngeen fii, jotewu leen ko, xaw ma ko. Mais franchement parler, bu fekkente ne dañu bu ko waxante dëgg rek, ay daak frère am ñooñu jaay. Ay juge bu ñu jaayee fii, ñoom ñoo ñu jaay. Parce que bu ñu jëloon seen avocat depuis le début, même bu fekkente ni amuñu moyen, sénégalais yi, on a fait tout pour ce problème là, mun nañ leen teg loxo balaa ñuy cotiser sax pour ay t-shirt. Man loolu laa am lu may wax samay jàngat. Ñoom ñoo ñu jaay. Frère am bu mu waree génne du tey, donc du toog ba à la dernier moment, au milieu de le dossier, mu bugg a génn naa day wax sénégalais yi ngeen koy faral. Loolu man duma ko nangu. La jéem a wuti avocat, fekk yow ñi ngay xeexal ñoom dem nañ seen yoon, lijjante nañ lu ñuy lijjante ba pare dem seen yoon. Ñu nekk si ginnaaw lii nii, mun nañ wax léeg-léeg waaw da ngay feebaru feebarlu nga dem sa yoon. Ñu lijjante ko mu ñëw fii, dossier bi xoolal du egg fenn, du dellu Afrique. Foo leen di mujj? Fii la ñuy nekk di wax di xeex suba ngoon, du mujj fenn. Fekk moom raw na, dem na yoonam. Après ëllëg ñun suñuy frère ñooy nekk ci danger ak suñuy yaay. Nañu waxante dëgg waay sa waay, lii moo fi nekk. Bu ñu waroon lijjante seen avocat du tey, ñoom ñoo ñu jaay. Man loolu laa am lu may wax nag. Samay cadeau nag, bu amee lu mu ku mu metti, maa ngi jégalu bu baax a baax. Franchement loolu laa am lu may wax. Maa ngi wàcc.
Waaw, kenn waxul ah. Billy Diouf.
Yee góor.
Eh brother, naka mu?
Ala Sant Yàlla la maso coono waay.
Oui, ñu ngi lay kii bu baax waay.
Ñu naa la yéen ñëpp waay. Def na di rafetlu seen taxawaay, yow Ababa ak ñëpp waay. Jiital naa leen si yéen ñaar nag spécial yi.
Jërëjëf waay.
Waaw.
Billy.
Yéen nit na ke dafa nit kilifa. Waaw, dëgg la, kilifa nekkul si at awo si lii nii ak yooyu noonu, waaye tamit xam nga si dal ak si tey ak wax loo xam dafa nekk loo xam ne tamit xam nga lu war la si mbooloo bu tasee. Dama ko waxee de, ambassadeur moom, ambassadeur tu moom uy na borom rek. Ambassadeur moom xam nga lii la Ababa doon wax léegi nii, ku ñëw rek na wax nu mu waxee ak tolluwaayam ak fan la xaalam tollu ak man xamam. Yow nag yaay nekkandee see nga déglu rek, waaye boo werantee rek, werante dafay si xuloo, xuloo bu amee rek xam-xam du feeñ, solution du feeñ.
Waaw, moo tax tamit ambassadeur moom ambassadeur rek. Ñoom ku soxla kii da ngaa ñëw, ku am kii di lii da ngaa ñëw, ku am lii da ngaa ñëw, yooyu yëpp njaboot gi moom dafa yaatu de. Foog nga pare yooyu noonu yëpp def na di.
Dëgg la.
Waaw, te lii yëpp aba ak kii ni góor Yàlla yàgg nañ ko wax ne lii nii nañ ñëwi, wante xëy na tamit gars yi dégguñu woon. Waaw, soo ko tamit si moom nu mu waxee béti macha Allah, ku la gis xam ne xaal bu tàng nga am, xam nga dëggu yàgg am li nga xalaat ñu xaal, waaye loolu tamit ne koo nagul tamit, because nit moom aduna dafa yaatu. Waaye si kanam tamit lu bëri na wàcce, lu bëri da nga ko gën a understand. Soo gisee soo ko lu mu la wax daf la wax yu mag lu garaaw loo xam ne tamit foog nga nekk mag oo nga dox àdduna pour nga mën a understand fan la doon waxee si lu garaaw a garaaw, si lu rëy a rëy sax. Waaw, loolu foog nga dox àdduna pour nga understand ko.
Man mama Soko taxul woon, ambassadeur mii laa doon waxal, moom mii ambassadeur.
Waaw, benn tey rek Dama la jox exemple foofu noonu rek. Ñun dañ leen fekk fii nii, yow dégg lu ma la wax, yow sa gannaaw laa dégg sa tur. Man via Jili Ñang moo tax ma eeg fii, you know. Après si la ma ami welcome ma stay fii nii. Te balaa fi ñëwee gisuma fi comme yëfi saaga, yëfi comme nonsense yi am si yeneen kii ak yooyu noonu, moo tax ma stay. Te boo kee toogee gis ñu la gën a dégg kii set wax, set xam-xam, set la xel di wax rek, da ngaa nawloo ñooñu, ñooñu ñoo la faa téye, you know. Moo tax suñu wàccee sax duñ tal yenn yi sax, dañ lay ñëw rek toog understand yi nii. Te am naa beneen jikko si suuf nag, man bii bu nekkee suuf ak bii bu nekkee si kaw du bokka. Man daw mun tooñ, daw mun ruubee comme salam nii, wante loolu yëpp pour wane suma identité la, naka laa mel la rek, nekkul leneen. Waaw, ambassadeur seen yéen da ngeen nekk famille balaa ñun ñu ne ñu ñëw join si leen, you know. Kon ñu bëri rek del wàccee xaal bi tuuti rek, ngeen déggante, ngeen wax lu bëri, dañ ko waxtaanee. Comme kii war naa ko mu ne la lii mun na nekk another mission, lii bu rombee leneen mun na ñëwaat, you know. Waaw, lii mais because fii ay borom xam-xam yu bëree fi nekk, definitely ay borom xam-xam yu bëri, macha Allah. Te boo xoolee ñu yow ñu appear nii ak ñu nekk si suuf ñoo ëppa. Waaw, te bul xam ay borom xam-xam si zahir, ay borom xam-xam si baatin, ay borom xam-xam si jàngal l'école, ay borom xam-xam si dox àdduna. Te àdduna fa yaatu. Xaal bi ñun ñoo la gënoon a métti xaal, ñun xeex rek ñu doon def ak xuloo, lépp dañ ko doon toppatoo comme nii nii. Wante boo demee ba jabar wër la, dox àdduna, mag yaa di ñëw di dugg si yow, si ngay soog a ñëw nag yi, xam nga xaal bi di wàcce di wàcce, di nga understand si loolu. Waaw, macha Allah, Yàlla na Yàlla gën a sàmm, gën leen yokk sutura rek. Waaw, ke aba man naw naa leen pour ngeen di fi fii trop, because of dañ nit loo xam ne tamit ñu bëri dañ des understand si lu bëree bëri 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 bëri. Waaw, nga baala ma rek ma tënk nii rek, su fekkee dafa am keneen ku bëgg a dugga. Aba yaa ngi ko yàgg a wax, yaa góor Yàlla waxoon ngeen ko fii léegi nii, te dafa mel ni dañ leen gën a dégg because gars yi dañ ko jëlee xol. Waaw, foog ngeen understand ne Nabou tamit sénégalais la, you know, comme ñu dem nekkee sénégalais, xëy na tamit dee la métti na, dee métti na, nu mu demee tamit ñaaw na, wante foog ngeen bàyyi seen xel ne fii nii kenn si ñun nekkul ne o kenn si yéen o kenn si ñun laa ko wax, nekkul ne yaa porté plainte o yow yaa forcé loi bi mu dem jëli Nabou teg ko. Gars yi bañ ko jëlee teg ko ci la ñu bëri soog a bàyyi xel sax di suspect, di analyser vidéo yeeg ak ñu doon xoolee ak ñu doon defee ni mu doon defee nii. Kon yoon boobu noonu kenn seexlu koon lem, moom moo dem pour leeral, téye ko ay yo ay fan yi weer ba xëy bàyyiwaat ko, o bàyyiwaat bi sax entre guillemets, because kenn óoragut si. Waaw, te bàyyi bi dafay nekk yenn condition yooyu, ndax yéen gëstu ngeen ko? Déedéet, kenn gëstu ko fii, amul kenn ku ko gëstu fii, amul kenn. Comme Aba waxoon na ko fii si gannaaw si time boobu maa ngi liggéey kaay, te kenn mënu si ak am accessibility because of dafa am loo xam ne su nekkoon yow da nga taxawoon kii nii sa avocat mu taxawal la loolu noonu, da ko ne da nga si am accès, da nga mën a xam. Wante fii kenn jëli fi avocat, loolu yéen si yoon bi. Après loolu antuwut. Famille Aziz jëluñ avocat bu normal ba léegi nii, ndax loolu am na, ndax loolu fay nañ ko lu ko war, lu ko kii, loolu ko noonu doon na process bi moom si boppam. Loolu tamit, loolu benn tey yaa amoon si lu ñu leer, comme ni ko Ababa doon waxee rek ak góor Yàlla. Waaw, yan condition ñoo tax ñu bàyyi ko? Foog nga gëstu ko ba xam ko, because nit am na ñoo xam ne leen di àtte à huis clos. Loolu ndax wax nañ ko, xamuñ ko. Huis clos moo nekk loo xam ne ñi dañ ko tëj secret, ñii ñoo xam. Bàyyi bi tamit Sénégal am nañ léegi kii bu ees, système bu ees moo nekk système bracelet boobu. Loolu dañ lay limité yow sa zone yow war a dépassé, loolu da ngay contrôle ndax bopp bi dafa jaxasoo o dañ ko war a faj. Loolu tamit xam nga xamuloo. Moom bu génnee di fël-fëlaale nag, di wax, di fël-fëlaale, di baaku, di lii nii. Waaw, boobu nag mu ngeen toog di waxee xol bi di affaire kii nii ak justice, because justice boo xam ne yow force loo ko, porté wuloo plainte, moom mu taxawal la, jëlal la kii, téye ko ba yow nga mun a bàyyi xel.
Kon kooku noonu loo ko wax da nga ko tooñ, te am na noo xam ne doo ko waxee rek da nga dugal sa bopp si loo xam ne doo xam fan la tama tama mën na ëpp buum, te loolu lu jar a oytu la, lu jar a oytu la ku si ku nekk nag, si ku nekk. Because kooku noonu soxla woo ko labe kii nii mu dem jëli ko, ba mu ko jëlee tamit moom dafa am lu tax mu téye ko, li mu gis ba bàyyi ko, bàyyi tamit mun na am beneen boo xam ne yow ni nga mun nga bàyyi sax pour loolu la gars yi di waxee yenn coy waxi mbedd, langage yi mbedd. Su fekkee aba yow xam ne da nga understand onze, loolu mooy onze. Yow dama lay bàyyi bili bu defee ba pare, bili moo ko téye mu nekk onze, nga ne bili bàyyi nga ko, fekk yow yaa ngi am leneen loo mun a mbaalaat. Loolu coy yi dañ koy doxalee tamit pour am na loo xam ne dañ ko bëgg a leeral. Loolu noonu foog sa waay foog bili génn rek pour loolu noonu mun a leer. Bàyyi boobu du bàyyi turi bàyyi moo fa nekk, loolu mbaal la, sànni onze la am boo xam ne daasal mun ah.
Dugg foofu sax Boo duggee foofu sax mun nga may gars yi dara ajul foofu yow naan nga.
Waaw, maa ngi jégalu, xam nga rek, xam nga ñeneen foog nga sànni yi pour lii nii bala ma wax nga dëgg sax, wante xam nga rek dafa nekk ñoo xam ne ñu bëri seen bopp yi dafa am fu mu kiyee, xam nga. Moo tax tamit comme nga xam nga comme rek naan nii daf day waxee xool ñu ne understand nañ ko affaire fu mu ko toll la, ku nekk rek digg comme yow loolu wax dama lay repeat nii rek, loolu wax noonu yëpp moo fa nekk rek, ku nekk dafa am fu mu la kii sa tolluwaay la. Yaa ngi gis am yoo xam ne tamit moom ba léegi soo PV bi ne ndax dafa tàggoo sagoom o dafa condition de santé bi ndax may na ko pour mu toog foofu noonu, ndax luñ ko bàyyi nekkul bàyyi boo xam ne tamit comme home kii nañ ko téye, comme nekkul ci kaso bi de, wante beneen kaso la, wan kër la, wante kaso la moo nekk, loolu yëpp mu ngi ci.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, kon yooyu yëpp xam nga soo ko gëstuwutee mënoo toog di wax di xaaj fii di kii fii di kii fii, bàyyi dafa bëri façon foog. Su fekkoon nañu dañ amoon seen dañ cotiser woon jël avocat bu seer bu crédible, kooku daf lay toppal cas bi, da nga xam lan moo fa nekk si PV bi, lan moo tax ñu kii ko. Bàyyi boobu tu bàyyi tey benn tey bàyyi condition yi ma la wax nii, xëy na yow ak sa olof bi da nga ko gën a mën a leeral si lu ma wax nii pour moom mu leer si gars yi ne ñii nii ñu ngi si liggéey benn tey. Waaw, te liggéey bu disee nañ nekk di def nii nii, comme ku fi toog xam nga ni sa justice wala nga lii nii yaa ngee tooñ, te lii nii télé ngeen nekk, yéen a ngi radio, yéen a ngi télé, ñu ngi on air, te fii ku nekk soo waxee rek sa kàddu dugg na, xam nañ fa fooy waxee, ndax yow loolu wax óor na la, doo la am nga si xam-xam oo dox la du dugal nga sa bopp oo dugal nga keneen. Toog di waxee xool ak waxi dëna, loolu su fekkoon yow da nga yónni nit ki, kooku moom mu nga ne loo ko yónni oo loo ko sax da nga ko fay saxaay defu la lii nii, comme téye bi nga fay ko mu ñëw wala ñëw bon mu nga ñëw wax ko waxu la dee, wante yow fii kenn fayu fi kenn. Ñoom bay téye Nabu nekkul yaa yónni Nabu de, ñoom ñoo am xel téye Nabu gëstu ko, téyuñ ko benn fan ñaari fan bàyyi ko. Nabu lu mu doon ponkal ponkal ponkal, am na ñoo xam ne bu ma tuur seen tur, Mr Gueye ak kii colonel bi foo naa ñoo ko gën a doon ponkal fuuf, aba waxoon na ko. Kon foofu noonu xel na fa lii nii. Su fekkee tamit am na beneen plan boo xam ne plan B la, lii nii ak lii yëpp, Nabu bu génnee yow koy xeyal mu ngi si biti, kooku nee na xeyal yow da nga bëgg lu leer, léegi na gën a leer. Su fekkee dafa génn di fël flaale, ngeen def pétition génne pétition mun na dem ba nekk international, bu yegg ci kaw loo xam ne dafa romb sax Sénégal, because of lii bakkan la, human rights day dugg, yeneen koor yi dañuy dugg, doole bi gën a ñëw nag, bàyyeen force dañ koo këf boobaa. Léegi ngeen tagal moom da nga am lu leer. Xeex dafa am stratégie ak stratégie, naka nañ ko waxee sax, way to fight. Mënu ma wax moo bi en face, dama ne stratégie suma kii bi dafay lii nii, understand nga? Kon yoon boobu noonu foog nga xam fan ngay awee ak naka nga ko lifinee. Nekkul da ngaa ñëw rek pirim param. Yow su fekkoon dama jël avocat ba pare, comme ma fay maître Khoureychi o ma kii, mu ne ko toppal ma dossier bi, mu toog fu mu si toll, mu defee noonu, yow mu nga waxee ne nangam sangam, juste bi dafa lii nangam sangam ak yooyu noonu. Benn tey we don't know, kenn xamut lu nekk si biir. Te nit ki xaal bi nag boo xaroo ko ba xam suñ si biir, doo xam ne xaal bi xonk na oo dafa nëb oo dara nekk fa oo loolu noonu. Waaw, man loolu laa bëggoon yow Aba nga leeral gaay yi yan façon yi bàyyi moo am ak bàyyi seen condition yi ñu dee bàyyi nit ak bàyyi bi tamit, ndax yéen interview ngeen kii, ndax ana ki gis Nabu feena, ana ku gis Nabu ne moom moo toog naan di baaxoo ne waaw lii nangam sangam, yooyu yëpp daf tee am. Waaw, ngeen bala ma, maa ngi jégalu ami, I'm very sorry and thanks for lot. Waaw, rek naa yow ñu laa nuyuwaat bu baax di la defalaat. Xam naa sa xol moom jóg na trop, wante tamit xam nga yéen yi moom xam nga nañ def ndànk rek yaa kii nii naka la yi. Ah, Betty, yow borom baax nga te gars yi wax nañ ko sa gannaaw. Kon yu bëri rek xam nga nay nice rek te ñëpp nañ tey daal anyway. Te man tey gis naa réseau yëpp si suma kii si suba si nii, benn Mamlay Cubandooy moom kenn rek moo ko def revue de presse, ñu see ñëpp defuñ ko. Kon benn tey kenn amagul source bu leer. Waaw, I'm very sorry, maa ngi jégalu si kàddu gu digg gu gudda gi nag.
Oui.
All right, thank you.
Nice.
Jaajëf, jaajëf bébé, jaajëf, jaajëf.
Ok.
Bismillah.
C'est bon, hein. Ok, jaajëf, jaajëf, hein. Ok, ayca gars yi, ayca, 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 ayca. Li ma léegi dama bëgg léegi nañ wax léegi man ci cadre avocat bi quoi. Léegi man comme li may wax rek, man léegi moom, ah, franchement, ah, man boog sama wàllum bopp laa wax. Da faa mu wax quoi, faa mu wax, faa mu wax. Dama nekk si benn panel boo xam si ni panel bu doy waar laa nekk man. Xam naa ne panel bu doy waar laa nekk.
Xam nga lu tax?
Léegi xam naa ne panel bu doy waar laa nekk. Léegi man faaw ma jéem a jëlaat indiwaat beneen ambassadeur laay indiwaat, parce que tey ji beneen ambassadeur muy ñëwaat. Xaw ma fi kenn, kenn xaw ma wax Yàlla, mais liggéey bi moo ko laaj. Damay wax de, te damay wax, damaa jug tey pour wax. Wallahi azim. Non, non.
Mais góor Yàlla.
Gis nga ne tey jii nii kenn dootuma déggati téléphone.
Maa ngi nii, maa ngi nii.
Damay wax de, déglu leen ma de, damay wax góor Yàlla.
Iba.
Damay wax de.
Ambassadeur, man Avant loolu dama lay laaj yow, est-ce que bokku ak Aziz famille nga ñu koy nëbbu?
Non, xaaral. Non, may leen ma ñëw, may leen ma ñëw rek, may leen ma ñëw rek, may leen ma ñëw rek. Man wóolatuma kenn de, yéen ñëpp
Mais Aba, Aba.
Yaa ci mën dara de, yaa ci mën dara de, yaa ci mën dara.
nag may yéen ñëpp laay wax. May leen ma ñëw de.
Non, bàyyi ko rek, du wax de.
Wallaay azim, tey bis nga tey jii kenn dootuma dégg téléphone.
Tant tant que maa ngi fi doo wax.
May leen ma ñëw.
Yow eh yow doo wax.
Kenn dootu amati sama numéro téléphone. Góor Yàlla, may ma ñëw.
Merci beaucoup.
Yow eh Yow bàyyi ngaa wax.
May leen ma ñëw, may leen ma rek. May leen, tëj leen seen micro yéen ñëpp.
Yow yow doo wax yow.
Tëj leen seen micro. Damay wax, may leen ma rek, damay wax.
Waa ñu ngi tëj. Doo wax de.
May leen ma. Ambassadeur dootu reewati.
Góor Yàlla, ngir Yàlla bàyyi ko mu wax.
May leen ma. Tëj leen seen micro. Ambassadeur dootu reewatee kenn. Modérateur yëpp damay raxas modérateur yëpp ba mu set wecc. Ku ñëw nañ ñëw ñu xeex, ku munta xeex nga xool noo def. Man justice moom fi bàyyi Aziz Dabala. Wallahi azim, Yàlla rek a tax may wax. Xamatuma lu barka rasulillahi, Yàlla rek a tax may wax de. Ndax xam naa ne xam naa yéen xamagoo leen kan mooy ambassadeur ba léegi nii. Ay wax commencé na di am, ay wax ci suuf am na, ay nangama nii nii. Léegi bis nga tey léppay dakk. Modérateur day set wecc, set wecc laay def modérateur, set wecc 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 wecc. Kenn amul sa ku am looy wax ñëwal si Non, xaar may leen ma ñëw rek, may leen ma, dañuy waxtaan, may leen ma rek.
Commencé ka si man dindi waale ma man mii.
Ku am looy wax ñëwal nga am, ku am say information yu leer nañ, demal ba police nga yóbbu say information, yóbbaale say document jox ko police. Nañ wax si li avocat bi wax, si loolu laa bëgg ñu waxtaan ko. Wasalaam.
Waa kii Aba, baal ma de, amoon naa question.
Jeex na, yoon boobu nga jëloon point, nañ continuer yoon boobu.
Aba, amoon naa question pour yow léegi, est-ce que yaakaaroon ne instant bii nii
Ngir Yàlla dindil ma modératrice man.
Aba, est-ce que yaakaaroon ne instant bii nii jot na avocat bi nga xamante ne que moom moo yor dossier Aziz ak Wally mu def sortie?
Am na ci droit de, am na droit génn, mais mu bañ a dugg ci dossier bi, parce que loolu justice moo koy bañ. Parce que boobu ba léegi ñu ngi wax la moo tax procureur waxul, la moo tax juge bi waxul, dañu amul droit wax. Un dossier en instruction, munoo génn nga ci wax en tant que juriste. Avocat nag mën na génn mu contourner juste les points importants, mais amul droit dugg ci biir dossier bi. Voilà, donc bon, je pense que loolu mooy réponse bi. Ñoom dañu, ils sont tenus par le secret professionnel. Dossier bu nekk tribunal, amuñu droit ñu ciy wax di ci sori. Ah, liñ ci mën a wax moom mooy comme lii mu bind nii. Lan la wax? Mu ne les familles de Aziz Ba Dabala et Boubacar Gano supplient le procureur général. Foofu xam naa dafa def benn faute, mu ne et qualité de gérant, voilà. Donc mais mu ñu ngi supplier ki nga xamante ni moom mooy le procureur général, le gérant de l'application de la loi, ki nga xamante ni moom mooy taxaw ngir yoon mën a tegu fi mu war a tegu ci raay yi, dans le ressort de la cour d'appel de Dakar. Moom mooy ci ressort bi nga xamante ni moom mooy intéressé cour d'appel bu Dakar. Mu ne d'user de ses pouvoirs, mu ne na indi kàttanam moom, dooleem, doole bi ko yoon may, na ko teg ci kaw taabal bi. Voilà, mu def point. Après mu wax la libération prématurée de Nabou Leye est une offense à la justice. Mu ne bàyyi bi nga xamante ni bàyyi nañ ko Nabou Leye bi nga xamante ni dañ ko jox liberté provisoire, nee na c'est une offense à la justice. Mu ne tooñ la, saaga la ci justice. Loolu je pense que leer na, ah.
Waaw, leer na kay. Léegi démb da nga doon wax ne bu fekkee dañ ko bàyyi ci lu leer lay nekk. Léegi lu leer loolu, est-ce que ñoom dinañ ñu ko leer ou pas, ba xam procureur wala juge, je sais pas ki yore dossier bi, est-ce que dina leeral askan bi Ne lii moo tax ñu bàyyi ko wala di nga ko def.
Voilà, léegi lu leer loolu, pour ñu natt ko, dañ koy natt ci ñaari côté. Bu fekkente ne yow dañoo nekk équipe, man ak yow dañuy contrante, yow da nga bëgg a dugal but, man bëgguma nga dugal but. Bu amee benn blessure bu nga xamante ne am na ci surface de réparation bi, mu leer ñu ne bu arbitre sifflé penalty lay doon. Bu fekkente ne arbitre bi sifflé na, yow di nga ne non, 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 arbitre warul sifflé parce que lii du penalty. Bu fekkente ne arbitre bi sifflé wul, man dinaa jóg ma ne la non, non, arbitre bi dafa war a sifflé parce que lii penalty la. Est-ce que comprendre ngeen loolu noonu? Ñaar ñoo jàkkaarloo, procureur bi ak ki nga xamante ni moom mooy le juge d'instruction. Ñoom ñoo bokk côté bi ñu nekk. Ñeneen ñi mooy ñi nga xamante ni dañoo nekk ci côté défense bi, mooy ñi ñu jàpp, ñi nga xamante ni ñoom ñoo leen di défendre. Léegi bu fekkente ne juge bi wala procureur bi dañoo booloo, parce que obligatoirement bu amee liberté provisoire, c'est-à-dire que juge d'instruction bi moom lañ jox kayit bi, mu jàllale ko ci procureur, ñoom ñaar ñëpp ñu accepter liberté provisoire bi. Léegi ki nga xamante ne moom mooy l'avocat de la famille de Nabou, de astafurlah, de Aziz, moom mu bind lii. Donc li muy bind nii déjà, moom mu ngi woo beneen procureur, woowutul procureur de la République de procureur général la woo. Mu ne ko yow jëlal ses responsabilités, bu fekkente ne ñu ngi dëggate droit, ñu ngi dëggate code pénal, di dëggate code de procédure pénale, yow da ngaa war a génn, nga génne sa doole teg ko ci kaw table bi pour loolu bañ a am, pour ñu bañ a saaga justice. Loolu la avocat bi bind nii. Donc ñun xam nañ ni en tout cas problème am na, mais xamuñu ndax effectivement arbitre bi nga xamante ni dafay dem ci VAR bi pour mu xool vidéo bi pour xam ndax penalty am na wala penalty amul. Loolu il faut que ñun ñu jël suñu temps, bañ a yàqamti, pour xam exactement lan mooy nekk ci ginnaaw, ndax finalement arbitre bi danaan penalty la wala finalement danaan non, non, du penalty. Donc loolu dafa nekk lu am importance lu nga xamante ne ñun waruñ cee réer. Gis nga combat bi nga xamante ni ñun moom lañ bëggoon attaquer nii, di attaquer justice, di attaquer police, loolu du ñun suñu combat ñun. Loolu combat avocat bii la, parce que moom la yoon protéger ci loolu. Moom moo am la protection de la loi par rapport à lii mu bind nii. Lii mu bind, ñun amuñu droit wax ko. Ñun bu doon ñun ñoo jël suñu décision waxal ko suñu bopp, ñu wax ne procureur de la République ak juge d'instruction bi li ñu def di yoon, na procureur général génn wax. Ñun amuñu droit boobu, parce que amuñu droit ñu douter de notre justice. Mais moom, en tant que avocat, il a la protection de la loi par rapport à cette déclaration. Il faut que ñu bàyyi xel loolu. Léegi moom nañ ko bàyyee combat bi nga xam ne moom moo ko war a mëne, ñun ñu yem ci combat bi nga xamante ne moom la ñu war a mëne ñun à notre niveau, mooy ay nit yu nga xamante ne duñu procureur, duñu juge, on n'est pas la justice, on n'est pas la police ni la gendarmerie. Nañu yem ci analyser li nga xamante ne mooy les événements yi ñuy jot mu disponible te ñu crédible, parce que même lu crédible, ñun waruñ ci sax attardé wu ce qui n'est pas crédible. Yaa ngi dégg? Donc loolu dafay am solo. Beneen photo bi mu ngi nii, je pense lan la ñu wax nii: les familles de Aziz Ba Dabala et Boubacar Gano exigent toute la lumière, point. Mu teg ci mu ne: comment Marème alias Nabou Leye a-t-elle pu jouir de la liberté provisoire dans un dossier sans juge? Mu ne naka la Nabou Leye mën a amee liberté provisoire ci dossier bu nga xamante ne amul juge? Mu wax ni mu teg ci mu ne remis à un intérimaire. Mu ne dossier bi dañ ko jox un intérimaire. Ba pare mu ne non encore ouvert, mu ne ubbeeguñu dossier bi.
Sans un seul acte de procédure pour le moment. Mu ne amul benn acte de procédure bu ñu def pour le moment. Loolu, je pense que peut-être que traduire naa ko, xam naa nit ñi dinañ comprendre, mais damay ñëwaat juste sur certains points, ma expliquer lan mooy intérimaire. Intérimaire, ce que cela veut dire, parce que dafa wax mu ne dans un dossier sans juge remis à un intérimaire, mooy dossier bu nga xamante ni amul juge, mais am na intérimaire bu ci nekk. Intérimaire boobu lay ñëw ma wax leen mooy lan. Xam nga lan mooy intérimaire? Ma wax leen ko yéen ñi nekk ci panel bi. Mooy ambassadeur moom moo ubbi panelam di ko doxal, mais comme que tey dafa jàpp, ubbi na panel bi de, mais comme il est occupé, moom dem na, mais daf fi bàyyi benn intérimaire, mu bàyyi fi Amy wala mu bàyyi fi Salaam wala mu bàyyi fi góor Yàlla, ne ko yow gérel ma panel bi. Kooku dafay jël ay décision ci biir panel bi. Ma leeral loolu rek. Kooku am na prérogative pour mu jël ay décision, mu ne ok Aba, yow wàccal, li nga wax doy na, xaaral ma yégal Béti mu wax, parce que yow dañ la jox poste intérimaire bu nga xamante ni tu prends des décisions en attendant ki nga xamante ni moom mooy borom panel bi moom mu yegsi. Yow yaay jël les décisions yi nga xamante ni mooy tax panel bi continuer dox ba nit ñi continuer di déglu di ko fekkee. Donc foofu noonu, c'est un grand avocat, sincèrement man je lui voue un grand respect, trop même, parce que il est sérieux, il est pertinent, nit ku jub la, loolu laa ko xamal. Mais li ma leen di wax ci li mu bind nii mooy intérimaire, foo ko dégg mooy ki lay remplacer. Am na ku la remplacer, am na ku la remplacer. Ki la remplacer nag mën na ubbi dossier bi, mën na ko lijjanti, mën na ko vérifier. Mais nag loolu moom en tant que homme de droit ak c'est ak intérimaire boobu ñuy wax noonu, moom tamit homme de droit lay doon par force, parce que obligatoirement c'est un juge, moo xam ban juge la, mais c'est obligatoirement un juge. Te ce sera un juge instructeur en plus, du nekkul n'importe quel juge, day nekk un juge instructeur, parce que dossier bi juge d'instruction moo ko téye. Donc buy am intérimaire, obligatoirement ça va être un juge instructeur. Yaa ngi dégg Hélène mu ngi koy wax nii, mu ne un intérimaire travaille plus parfois dans l'entreprise sax. Donc day leer, parce que intérimaire moom bëgg na, au lieu muy nekk intérimaire, moom bëgg na toog foofu noonu, moom mu nekk boss bi. Donc bu ñu ko joxee liggéey, daf koy def ci nu mu gënee, parce que le ministre de la justice mu ngi toog di xool la ban liggéey la war a def foofu noonu, pour mu xam bu ëllëgee ndax dina am confiance ci moom pour jox ko mission bu am solo, waaw wala déet. Day def liggéey bu am solo. Hélène li mu wax noonu xam na ko. Donc loolu lépp bu ñu defee nànk rek, ñun ay supporters lañ rek, ay supporters, ñun dañuy supporter Aziz Dabala ak Wally, mais mbër yi nañ leen bàyyi ñu bëri ci biir géew bi. Ñoom ñaar bu ñuy dóorante ay coup feeñ, pourquoi ñun ñu bëgg a dugg seen diggante bay jël ay coups perdus?
Tonton Baba, am na lu ma la bëgg a laaj.
Bisimilah.
Léegi comme juge bi dafa joxe intérimaire, te jàppoo ne intérimaire boobu moom moo def propre mandat de dépôt Nabou Leye, après avocat am ñëw gis que ne liñ ko defee mandat de dépôt, c'est pas du tout normal, mu demandel ko liberté provisoire. Léegi ki ko sante woon moom, kooku may ko liberté provisoire, xalaatoo ne noonu la demee wala?
Bon.
Ki defoon intérimaire bi mu acceptel Nabou Leye liberté provisoire bi, parce que gis na ne peut-être li ñu jàppe woon Nabou Leye en mandat de dépôt peut-être du woon yoon, xaw ma, wala waru ko woon def mandat de dépôt. Man je comprends pas lan moo tax gisagul kële ñu def ko mandat, ñu jox ko liberté provisoire.
Loolu mën na nekk. Xam nga lu tax? Dafa am benn enquête bu police def, mu woo nit, déglu ko ba pare, bàyyi ko mu dellu. Une journée plus tard wala 2 jours plus tard, mu owaat ko, jàpp ko, defeere ko ci procureur bi. Procureur bi jël dossier bi jox ko un juge d'instruction, mu mettre leen sous mandat de dépôt ñoom ñëpp, parce que c'est un crime, donc c'est un assassinat.
Dañ leen war a def sous mandat de dépôt ba ñu xool dossier bi, lire ko. À partir du moment boobu nag nga xam ni ñoom ñu ngi téye seen dossier di def instruction, dinañ commencer di dégluwaat ñëpp, ñoom ñëpp dinañ leen déglu d'après information yi ñu am yi jugee ci police bi def enquête bi. Nit bu ci nekk boo koy déglu, avocat am day toog ci wetam. Boo koy laaj, maanaam avocat am na droit nit nga laaj ko dara, juge bi laaj ko benn question wala officier de police judiciaire bi nekk ci police bi posé ko une question, avocat bi ne ko bul répondre ci question boobu. Moom avocat am na droit boobu. Te nit ki boo amee avocat da ngay déglu li muy wax en général, lu mu la wax da nga koy respecté. Bu la poser des questions yu nga xam ne c'est indélicat wala question yu jëm ci wàllu sa
Yi lay dugal.
Mën na am na lu nga xamante ni aussi moom du intérêt mu ne la bu répondre, parce que boo répondrul loolu, ñàkk réponse boobu mën na la dugal yow effectivement. Donc loolu moo waral les avocats sont différents par rapport à leurs compétences, parce que tey buñ la laajee ne la par exemple yow diw, est-ce que yaa ko jam, mu ne la bu répondre, kooku mu lay gën a dugal, parce que le juge il va entendre que ok, moom moo ko jam, moo tax bëggu répondre ci question bi. Mais am na ay question yu jëm ci wàllum ay vie intime wala yenn détails yu nga xamante ni avocat bi mën na ko ne mais mën na ne juge bi mais loolu quel est le rapport avec le dossier li ngay laajte nii? Amul benn rapport avec le dossier. Mu ne ko sama client, ma ne ko bu sama client, ma ne ko bu répondre, ne répondez pas. Le juge nag boo nanguwul répondre, loolu lay bind à refuser de répondre, daf koy bind, day bind question bi, mu def réponse, mu def à refuser de répondre à cette question. Léegi nag bu